أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen nuyu di leen ziyaara baax a baax, di ñëwaat ak yéen ci sunu ñaareelu dars ci téere bi nga xam ne mooy al inshaau saxiix. Démb jàngoon nañ mu jàngale woon mata anhadu sabaaxan, maanaa suba gi moom ban heure lay jóg, jàngale woon na ko. Kon gannaaw ba mu jógee nag, naka lay, gannaaw ba da doon nelaw ba yeewu, faaw mu taxaw ci wàccaayu jëmmam nag, ca sangu baag, raxasu baag, fomp baag, defaru daal. Incha Allah ci lay ñëw tey. Moo tax mu daal di laajte ne kayfa aatani, naka lay sonne, bi hindaami, ci sama wàccaayu jëmm. Mu ne kon naka lay sonne ci sama wàccaayu jëmm. Li mu wax al hindaam mooy wàccaayu jëmm, mooy toiletu yente, sangu, diwu, jartu, solo te nga loolu la arab di wax al hindaam. Mu ne nag kayfa antani, naka lay sonne, mana def yitte ci bi hindaami, ci sama wàccaayu jëmm nag. Moo tax mu ne axsilu, dina raxas, wajhi, sama xar kanam. Damay raxas sama xar kanam, moom la wolof di woowe sëlmu. Waaw, axsilu wajhi, bu ma ne la woon irsil wajhaka, raxasal sa xar kanam, mooy sëlmul. Waaw, sëlmul. Wala ma ne la izhab waxsil wajhak, demal nga raxas sa xar kanam, mooy demal nga sëlmu. Ixsil, izhab, demal, waxsil wajhak, demal nga raxas sa xar kanam, mooy demal nga sëlmu rek la wolof di wax. Mu ne kon li njëkk mooy axsilu, man damay raxas, wajhi, sama xar kanam. Al wajhu mooy xar kanam, mooy face la angale naan face. Wa uznayya, ak sama ñaari nopp. Al uznayni, al uznayni mooy ñaari nopp. Bu dee dañ ko wala al uznaani, ñaari nopp, dégg nga, ñaari nopp. Waaw, bu dee dafa nekk ci loolu nag, naxu moo koy jàngale lu tax ñu naan al uznaani ak uznayni. Wala dafa am fu mu nekk uznayni la ñuy wax, am fu mu nekk ñu ne uzunaani. Waa de mu ne kon damay raxas sama ñaari nopp, mooy wa uznayya, ak sama ñaari nopp. Wa raqabati, ak sama baat. Dégg nga, raqabatu mooy li ñuy wax doq gi mu wër la arab na raqabatu. Wa saaidayya, ak sama ñaari përëg. Waaw, nga raxas loxo yi ba ca conca ya.
Dégg nga, mooy saaid, mooy lii nga gis nii fii mu wog nii, moom la arab naan saaid. Bu dee lii nga xam ne mooy baaraam yi mu téye ci morse bi, arab danaan ko aliyatu, loxo, mooy li français naan la main. Dégg nga, lii mooy bras ñuy wax, dégg nga, saaid, saaidaya, sama ñaari përëg. Dégg nga, kon yenn saa yi maanaam par exemple wolof bu waxee loxo rek, li ci ëpp li commencé fii ca mbagg ma ba ci fii da ci wax loxo. Yenn saa yi mën nañoo wax loxo jublu ci loolu, waaye maanaam arab moom bu nee al yadu mën na ci jublu lii rek, li commencé ci fi ngay takk montre nii ba ci baaraam yi. Voilà, bu ko defee lii nii day tudd as-saa'id, lii daal di tudd adud. Dégg nga. Wa qadamayya, ak sama ñaari ndëggu. Dégg nga, qadama, qadamaani, qadamaani, ñaari ndëggu. Dafa am fu mu nekk rek mu bind qadamayni. Loolu naxu moo la koy jàngal, moo tax ñu naan maani wala ñu naan mayni. Wa qadamayya, ak sama ñaari ndëggu, mooy sama ñaari tànk yi, ndëggu yi fi ngay génnewu ko ci photo bi, mooy suuf gi. Moo tax sax gis nga lu mel ne kuratul xadam, arab tudde ko kuratul xadam, mooy football, mooy bal bi ñuy footballé, mu tudde ko kuratul xadam. Waaw, maanaam balu ndëggu, balu tànk, mooy ballon rek, mooy bal yi nga xam ñuy footballé, arab naan ko kuratul xadam. Xadam boobu mooy bii nii, ne xadam may ni. Unashifuha, mu ne dinaa ko fomp bil minshafati, ci sarbet bi. Al minshafa mooy fompukaay, xale gisee moom la téye nii ci loxoom bi, ko wax mouchoir wala sarbet, wala mën nga ne sarbet, parce que bu dee mouchoir moom li ci ëpp day wax mindiil. Mindiil bu ma ne i'tini al mindiil, jox ma mouchoir bi. Mindiil mooy mouchoir. Al minshafa nag li ci ëpp day firi al minshafatu. Voilà, boo sangoo ba pare loolu ngay fompoo. Al minshafatu mooy sarbet, moom la ko wala moom lañ koy wax bu ma juumut. Usarrixu, dinaa jart sha'ri, sama kawar. Xale ba nag nee na ma woon karaw la ñuy wax, nee na oustaz kawar lay wax. Lu tax oustaz di wax kawar? Usarrixu, dinaa jart, dinaa peñe sha'ri, sama kawar. Ah, moom kat gannaaw ba daa war ci kaw kawar. Bil musti, ci peñe bi, wal firsaati, ak koom bi. Dégg nga, firsaat dana firi li ñuy wax brosse, am yëpp jàppukaay boo xam dafa am ay bëñ yu ñuy kiiwee rek, arab da ko wax firsaat. Dégg nga, kon dinaa jart sama kawar, dinaa ko peñe, bismillah. Waaye ñaar laay utiliser, bismillah, ñaar laay jëfandikoo, mooy al mustu wal firsaat. Al mustu mooy peñe, peñe yi nga xam ne ñoo di ci peñe kawar. Al firsaat mooy koom. Dégg nga, koom ba tey dañ ciy peñe, dañ ciy jart kawar. Waaye maanaa firsaat, boo jëlee am na ay affaire yoo xam ne dañ koy téye nii, muy am ay bëñ, ñu di ci raxas lu ñuy fóot, lu mel ne ñi ay yëre jiin yi, wala ñu di ci fóot ay dàll yu demee noonu. Yooyu ba tey arab da koy wax firsaat. Li.
Lépp la xeetoo koom rek nga xam ne dafa bindoo ni koom di bindoo, arab da koy wax firshaat. Yooyu mat naa xam. Bu ko defee bu ma ne laa sarrix saaraka mooy peñeel sa kawar gi. Waaw, par exemple mën naa ne nasiitu an, fàtte naa, an usarrixa sha'ri, dama fàtte jàtt sama kawar. Nasiitu an usarrixa sha'ri, voilà, dama fàtte peñe sama bopp bi. Intasir nii, xaar ma. Waaw, intasir nii usarrix sha'ri, waaw, xaar ma ma peñe sama bopp bi, dama ko fàtte. Li an na ni nasiitu. Albasu, dinaa sol, siyaabi, samay yére. Kon bu ma raxasee sama xar kanam, raxas samay nopp, raxas sama baat, raxas samay përëg, samay loxo, raxas sama ñaari tànk. Ah, moom de xam naa ne waaye xanaa moom la wolof naan jàngu, jàngu, xanaa jàngu. Raxas sa xar kanam, raxas say nopp, nga raxas sa baat, sa doq mu wër, nga raxas say loxo, raxas say tànk. Loolu de na moom la wolof di wax jàngu, du ko sori xanaa. Daal di bu ma paree daal di fomp nag, dégg nga, daal di jàtt sama kawar. Ah, bu ma paree nag albasu siyaab bi, ma daal di sol samay yére. Siyaab mooy ay yére. Bu dee benn yére, arab da koy wax sawbu, sawbu, dégg nga. Bu dee siyaab mooy ay yére. Atanaawalu, ma daal di jëfandikoo, alfutuur, ndékki li. Bu ko defee ma daal di sol sama yére nag, daal di ndékki, jëfandikoo sama ndékki. Tanaawulul futuur mooy jëfandikoo ndékki, dégg nga. Tanaawulul futuur, bismillah. Tanaawulul gada, añ. Tanaawulul asha, reer, dégg nga. Tanaawulul futuur, dégg nga. Atanaawal al futuur qabla zihaabi ila al madrasa, bala maa dem école damay ndékki par exemple. Atanaawal al futuur qabla zihaabi ila al amal, bala maa dem liggéeyi damay ndékki, dégg nga. Atanaawalul futuur qabla an axruja min al bayti, qabla al xuruj min al bayti, bala maa génn kër gi damay ndékki. Tanaawulul gada, dégg nga. Ba'da salaati al-zuhru atanaawal al gada, bu ma jullee tisbaar ba pare damay añ, dégg nga. Wa atanaawal al asha ba'da salaati al isha, voilà, ma daal di naana añ, ma daal di reer après bu ma jullee gee. Voilà, boo ko defee al asha mooy reer, boo waxee al isha mooy gee. Voilà, kon a ak ay, gis nga différence bi. Voilà, kon am nga ñetti repas yépp. Al futuur ba tey bu dee weeru koor lañ nekk, maanaa ndékki li da koy yóbbu ca timis. Moo ba tey foofa futuur la koy tudde, parce que day mel ne li ñu waroon def ci suba gi moom lañ toxal yóbbu ko ca timis ga rek. Moo tax fa tey da koy tudde al futuur, dégg nga, mooy maanaa ndogu, ndogu wolof naan dog, dog. Azhabu, mu ne damay dem, ilal madrasati, ca école ba. Bu ko defee nag ma daal di dem ca école ba gannaaw ban jàngu naa. Voilà, jàngu laa ko mën a tudde, parce que lii moom du sangu, dégg nga, du jàpp it. Waaw, du sangu, du jàpp, kon jàngu laa ko mën a tudde. Voilà, fomp, daal di jàtt sama kawar, dégg nga. Bu ko defee kon ma daal di sol sama yére, daal di ndékki, dégg nga. Bu ko defee nag daal di lagg dem école. Azhabu ilal madrasa. Ashuhur wala awatif, ashuhur yëg-yëg, wala awatif ak ba tey sentiment, yëg-yëg la. Maa ahla an nazafa, waay setaka neex. Waaw, maa ahla an nazafa, setaka neex. Waaw, maa Amul lu gën a neex an nazaafatu set, ay set ak a neex. Maa axla alkaakatu, booboo ko neex. Ah, noonu lañ koy jàngee, maanaam maa nangam, maa akram sayd, ay sayd ko tedd, ay saydoo ko baax. Maa ajmal alfata, ay ngóor seega rafet. Yéemu la, yéemu la ñuy wax taajub, yéemu, taajub, taajub la ko arab di wax, yéemu, yéemu, ataajub, yéemu. Maa ahla an nazafa, ay set ak a neex. Innaha tasuruni, moom daf may bégloo. Dégg nga, set nee na daf may bégloo. Moom nag xam naa ne na am naar la, voilà, naar du sangu. Day raxas sama xar kanam, raxas samay loxo, raxas sama baar, raxas samay loxo, raxas samay tànk, jeex na, voilà. Dégg nga, mas naa ci gis naar boo xam ne film boo xam ne naar bi pour mu sangu ay ponkal ñoo ko jàppoo, laa lay wax nii, voilà. Dégg nga, ay ponkal ñoo dem jëli ko, jàppoo ko, diri ko pour mu dem baytul xamaam sangu. Lu ne lañ ci de, lu ne, waaw, rek xeex ci laa lay wax nii. Kon waaye set moom lu am solo la. Dégg nga, mu ne kon set lu neex a neex la. Innaha tasuruni, man daf may bégloo moom set. Bu defee kon loolu mooy darsu bi. Bu ko defee kon gis nga li nga ci am ci ay mufradaat bëri na lool ba yegg ca. Boo xoolee alhindaam, alhindaam man nga ne baat bu bees la, mooy wàccaayu jëmm. Dégg nga, wàccaayu jëmm. Am nañ alfutuur, ndekki, am nañ alxadaa u, añ, am nañ al ashaaw, reer, am nañ al minshafa, waaw, sarbet wala li ngay fompoo daal. Bu dee lu mel ne torson nag wala lu mel ne musuwaar moom mindil moo cay gën a jekk, waaw, al mindil, waaw. Fii it nga fàttali ko ne indil na la fi unashifu, tansif, unashifu dama koy fomp, mooy wowal ko bil minshafa. Dégg kon yooyu ay manees naa jàpp ne kon alfirshaat, al mussu, alfirshaat ba tey baat yu bees la. Al mussu mooy peñe, peñe bi ngay jël di peñe. Alfirshaat ba tey peñe la, mais bokkuñ, moom koom la. Bu ko defee kon yooyu ay baat yu yees la. Boo xoolee leçon bi ñu jàngoon démb it ci kaw, moom it danañ am par exemple te duqu asaatu, montre bi day sone, dégg nga, mooy li anglais naan ring, ringing, dafay def, dafay sone, dégg nga. Bu ko defee siyaaxa duyuuk, loolu leeraloon nañ ko démb, dégg nga, sabi siq yi. Bu ko defee yooyu yëpp kon ay mufradaat la, maanaam ay baat yu bees la. Aywa, kon ñu ñëw ci ayna nahnu al aan, voilà, fu ñu nekk nii actuellement, fan lañ ne. Ayna nahnu aan, ayna kuntum fi asnaai layli, fu leen nekkoon ci biir guddi gi. Nag mën nga jël sa kaye nga tontu, voilà, ayna nahnu al aan, fan lañ ne, voilà, comme nga yeewoo ci nelaw, ayna nahnu al aan, fu ñu nekk nii, dégg nga. Wala ngay tukki xamoo foo toll, ayna nahnu al aan, fu ñu toll, fu ñu nekk. Ayna kuntum fi asnaai layli, fu leen nekkoon biig, voilà, ci guddi gi fu leen nekkoon. Matastayqastum, kañ ngeen yeewu? Matastayqastum, kañ ngeen yeewu? Mata yaluhu sabaax, kañ la suba gi di feeñ, suba gi. Mata yazharu nahaar, kañ la bëccëg bi di feeñ? Fi ay saaxatin tastayqid, ban heure nga yeewu? Fi ay saaxatin mooy mata tastayqid. Man yuqisu, kan moo la yee? Maza taqulu lahu, kan lan ngay wax ki la yee?
Maza tafalu bi saaboon? Looy doyee saabu? Saabu loo ciy def? Maza tafalu bi saaboon? Bi maza tusarrihu sha'rak? Ci lan ngay jaarte sa kawar? Sa kawar loo koy peñee? Bil misti awil firsaat? Ci mus nga koy jëfandikoo wala firsaat ngay jëfandikoo? Maza taakulu sabaaxan? Suba gi looy lekk? Kon yooyu ay question la. Kon yaakaar naa leçon boobu foofu lañ ci yam. Yii moom yaakaar naa taxu ko am solo lool lool. Voilà, bu ko defee kon suba ñu ñëw ci sunu troisième leçon. Damaa jàppoon ne sax leçon bu ne danañ ci am trois leçons, waaye yaakaar naa deux yi dana baax. Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.